Manu ko xawlintu wal jinno bil malakin manu ko. Aduna manu ko xawlintu wal jinno bil malakin manu ko. Aduna manu ko xawlintu wal jinno bil malakin manu ko.
Jërë ngeen jëf mbokki taalibe yi nga xamante ne waxtu wi yéen a ngi bàyyi xel seen télévision bii di Mafatihul Bichri TV international. Ñu ngi santaat bu baax a baax si ànd bii ngi nga xam ne sànq ba léegi yéen a ngi koy ànd ak ñun di ñu bàyyi xel fii si Porokhane si liggéey bi nga xamante ne ñu ngi leen koy jukkil si màggal gi. Mbokk yi, ñu ngi fii si daaray Maam Jaara bi nga xamante ne moom moo nekk si bunt bi, di daara ji nga xamante ne Maam Jaara yëpp fi la ñuy daloo alxuraan. Wante tey ñu fas yéene ànd ak yéen xamale leen ak jëmm ju tedd ji nga xamante ne moo di soxna Maam Jaara Guèye. Suñu borom dogal moom moo njëkk mokkal alxuraanul karim fii si daara ji si jamonoy sëñ Moussa Bassirou Mbacke, moom sëñ Bassirou Mbacke Xaadim Rasul. Soxna Maam Jaara, ñu baale nga nuyoog mbokki taalibe bi lay teewlu si Bichri TV.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Maa ngi leen di nuyu di leen ziar. Man la Mame Diarra Modou Gueye fii ci daaray Mame Diarra. Maa ngi nuyoo ci njiital sëñ Abo Madiana Jaxate ak soxna Maam Awa Dem ak sëñ Abdoulahi Jaxumpa ak sëñ Afeñang ak mboolem jàngalekat yu góor yi nga xam ne ñoo nekk ci daara ji ak jàngalekat yu jigéen yi nga xam ne ñoo nekk ci daara ji. Ñu ngi wax ci seen tur.
Jërëjëf Maam Bousso Guèye, ginnaaw ba nga mokkale alxuraan, waaye laataa mokkal gi ba ngeen fi soog a ñëw, suñu borom dogal ngeen fekk climat boo xamante ne xamoo leen ko woon te it yaakaaroo leen gis climat mel nii. Jamono yooyu nan nga leen dundee si daara ji?
Waaw, bi ñuy door a ñëw si daara ji 2005, yaakaar naa ne ñun ñëpp ay tuut tànk lañu woon. Kenn ku nekk sa waajur indi la fi, mu doon loo xam ne daanaka danga naan comme nga nekk jigéen surtout ñu indi la foo xam ne biñ la fi indi daanaka xamoo lu bari. Metti woon na, mettiwul, ndax li taxoon metti na mettiwul mooy bi ñu indee ci daara ji xëy na xamoo fi kenn, waaye ci diir boobu ñu nekk ay soxna jaara ci lim bu xaw a takku, ñu xamante ci suñu biir, fekk fi tamit ay kilifa yoo xamante ni ku ci mel ne soxna Maam Awa Dem nga xam ne moom mooy suñu yaay, mooy suñu lépp depuis 2005 ba léegi, mu taxawuñu ak jàngalekat yu góor yi nga xam ne fekkoon nañ leen fi ak jàngalekat yu jigéen yi nga xam ne ñooñu doon teete ci lépp ba tax ñun manqué wuñu dara, jooyuñu dara. Ndax ku nekk xam na ne xale moom boo ko génnee ci wetu yaayam yóbbu ko feneen, bu ko gisul mën naa jooy ak yépp, waaye bu ñu demee tuuti rek suñu xel dafa dal ndax gis nañ yeneen suñu moroom yoo xam ne fi lañ leen fekk. Loolu moo taxoon wax dëgg yàlla mettiwul. Ci diir bu gàtt rek dañoo am cofeel ci daara ji, daal di koy miin, bëgg ko.
Na ngeen naan dundee soxna Awa Dem?
Waaw, soxna Maam Awa Dem bi ñuy door a ñëw, ndeysaan xam naa nag sonnoon na lool, ndax comme ay xale yu bari daal di ñëw ñu indil la ko, kenn ku nekk ak fa mu jugee, ñii di jooy, ñii bëgg a gisaat seen waajur yi. Waaye mu doon koo xam ne ku ko xam, xam nga ne nitu alxuraan la, di doomu sëriñ Modou Dem, ñëpp xam ko ci alxuraan. Mu doon koo xam ne ci la yàgg yëngu, ku ko xam rek ci la nga ko xamee. Moo ñu taxawu doon suñu yaay ba fii ñu waxeek yow nii, mooy suñu yaay ci lépp. Boobu ba léegi moom lañu xam, moom lañu min, moo ñu doon taxaw wax dëgg yàlla, teete ñu daal, teete ñu ba tax ñun manqué wuñu dara, jooyu ñu woon dara.
Jàngalekat yu góor yi tamit ñoo leen def?
Jàngalekat yu góor yi tamit bi ñuy door a ñëw, ñoom tamit dañuy taxaw taxawaayu comme sa mag, loolu la ñuy taxaw. Jàngalekatu jigéen yi tamit taxaw taxawaay boobu nga xam ne biñ ñu booleek ñoom, kenn ku nekk ñu yóbbu la ci classe ñi nga xam ne ñoom ñoo ñuy jàngal. Wax dëgg yàlla lépp tamit ñoom la, ndax ñoom tamit taxawu nañ ñu, di ñu jàngal ndànk-ndànk, di ñu teete ndànk-ndànk ba ñu bëgg li nga xam ne moo ñu fi tax a indi, moo ñu fi tax a ñëw, mooy alxuraan ji. Ñoom tamit wax dëgg yàlla gàcce ngàllaama, Ndax depuis 2005 ba léegi ñu ngi ak ñun di def li leen war ci ñun, te kiiwul seetaanuñ ñu nag benn yoon. Ginnaaw bi soxna maam Awa Dem woyee, ñoom ñoo ci topp tamit, ndax bi daara ji ubbee, biñ ñu tegee loxoom ci soxna maam Awa Dem, moom tamit ginnaaw bi da koo jëlaat joxaat ko jàngalekat yi, ñoom ñi nga xam ne tey ñoo def ci ñun li nekk ci ñun. Ñoom tamit jàppale nañ ñu ci anam yooyu, wax dëgg Yàlla, ndax metti woon na lool, ndax ñun ñëpp ay tuutànk lañ woon, waaye ñoo def lépp ci ñun.
Jërëjëf soxna Maam Jaara Gueye si kàddu yi am solo yi nga xamante ne yëkkati nga ko seen diggante ak soxna Awa Dem ak góor Yàlla yi nga xam yéen ñoom ngeen fekk si fii ñu leen daan jàngal. Wante soxna Maam Jaara, bu ñëwaatee tuuti rek si ginnaaw, ndax suñu borom dogal nga soxna Awa Dem da leen xajoo woon, yaayoo leen, doomoo leen ak sëñ Abdoulaye Jangu Jaxumpa ak ñeneen ñi. Wante yéen seen biir boobu ngeen nekk xale, ngeen génn seen kër waajur ñëw si barab bi nga xamante ne ay xale rek ñoo fa nekkoon, rawatina ay jigéen. Yéen seen biir na ngeen daan dundee ak tamit seen tàmbaleeg jàng na mu daa demee, bind beeg xaraf yeeg xeet yooyu, soo ci mën a ñëwal loolu si lu yaatu rek dana baax trop.
Waaw, jamono jooju nag bi ñuy door a ñëw, dañ ñoo dalalaat, ndax xëy na ñun ñu si ñu mel ne man mën na am daanu jàng riwaaya Warsh, te bi ñu ñëwee ci daara ji riwaaya boobu lañ doon jàng. Jàngalekat yi tamit dañ ñu daan jàngal, di ñu jox bind bu leer, di ñu ci jox lu ñu mën a mokkal. Chaque àllarba tamit dañ ñu daan jox cahier wala ardoise, bu ko defee ñu ciy jàng bind, nga xam ne ci loolu lañ ñu doon tàggat ci waxtu bu nekk, wax dëgg Yàlla.
Est-ce que yomboon na si yéen jàng bi?
Jàng alxuraan moom ku nekk xam na ne yombul. Dina yomb ci ñii, xëy na dina xaw a jafe tuuti ci ñii, ndax des fois nit ki mën na am neex xel wala xelam xaw a digg doomu wala sax mu naqari xel. Waaye am na si ñoo xam ne man moom sama bos mën naa ne mettiwul, metti na mettiwul, ndax xëy na suñu borom taw fee xele woon na ma, sama xel naqariwul woon, wax dëgg Yàlla. Xëy na loolu moo taxoon daanaka mettiwul woon ci man. Te it jamono boobu ñi ñu doon jàngal dañoo amoon ci ñun yéene ba nga xam ne dañ ñu daan taxawu ci boor bu nekk ngir bëgg ñun ñu def li ñu fi indi, mooy lan? Jàng alxuraan, wattu ko.
Jërëjëf soxna Maam Jaara. Wante soxna si, suñu borom dogal jàngalekat yi amoon nañu xol bu yaatu, xajoo woon nañu ak yéen, wante suñu borom dogal yow too feexal la nga bokkoon si ñi nga xam neex nañu jàngal. Wante soxna si, ba suñu borom dogalee nga wàccee alxuraan, bés booba lan nga yëg? Say waajur lu ñu yëg? Sëñ Moustapha Bassirou Mbacke lu mu yëg? Ñi lay jàngal, rawatina soxna Awa Dem, lu mu yëg?
Waaw, wax dëgg Yàlla, bis boobu mbégte bu rëy la ci ñun, ndaxte li tax mu gën a doon mbégte ci ñun, doomu Sëriñ Moustapha Bassirou ci boppam moo ñu teel alxuraan, moo ñu ko njëkkateel boog. Ginnaaw bi am na ñeneen ñu ñu ko dégluwaat. Sëriñ Bassirou Salis moom moo ñu ko njëkk a déglu fii nii ci daara ji. Mu doon mbégte boo xam ne mbégte bu rëy la ci suñuy wayjur ak tamit ci daara ji, ndax xëy na li tax mu doon mbégte bu rëy ci ñëpp mooy maanaam ci diggante bi sëñ bi sosee daara ji 2005 ak 2007, ci ndimbalul suñu borom, maanaam loolu am fi. Loolu xëy na moo gën a yokku mbégte mi. Te it bu ko neexoon xëy na mu jaarale ko ci keneen, waaye tamit xëy na suñu borom ci dogalam, ndax duñu ci dara nag, ndax ñu nag suñuy moroomu soxna Jaara ñoo fi ñëwandoo woon, te ñoom ñëpp wax dëgg Yàlla ni ñu daan def rek la ñuy def, waaye xëy na suñu borom moo yor ab dogalam. Loolu tamit wax dëgg Yàlla taw feexoon la ci ñun. Te it bis boobu xam naa ne maa ngi fàttaliku mbégte la woon daal ci daara ji ak ci ñi nga xam ne kilifa yi lañ. Wax dëgg Yàlla ñëpp bégoon nañ ci lool.
Jërëjëf Maam Bousso, ba sunu borom dogalee nga wàccee alxuraan, kilifa yi bég nañu, rawatina doomu sëñ Moussa Bassirou di sëñ Bassirou Salis, téyel la ba nga wàccee alxuraan, mu doon mbégte gu rëy. Maanaam sëñ Moussa Bassirou boppam si boppam ndeysaan, ba mu ko yëgee moom, yan kàddu nga la yónnee jëmale ko sa jëmm ji? Ndax demeen loolu ba mu amee, wàccoo nag waajuram bu góor di sëñ Bassirou, wàccoo nag maamam Serigne Touba, wàccoo nag Soxna Jaara Bousso, moom si li nga yëg jamono yooyu, moom ban yëg-yëg la amoon si loolee ndam loolu nga xamante ne am na ko muy ndamal diine?
Waa, xëy na loolu moom mën na am liñ ciy mën a leeral mën naa bañ a bari, ndaxte comme jamono jooju daanaka dañoo gënoon nekk xale, daanaka lu bari duñu ko ci fàttaliku. Te it comme tamit jamono boobu xëy na moom daanaka sëñ bi jëmoon na mag lool. Moo taxoon xëy na mën na am loolu kilifa yi ñoo ciy gën a mën a leeral, ñoo ciy gën a mën a wax, ndax xëy na ñoom ñoo ko ko jottali, ñoom ñoo ko ko wax. Xëy na mën na am bu fekkee leneen am na ceeg yooyu, ñoom xëy na ñoom ñoo koy gën a mën a leeral, ndax comme ñun ay donga lañu woon te ci daara ji lañu nekk, maanaam loolu daal xam naa ne ñeneen ñi ñoo ciy gën a mën a xam lu kii daal lu leer.
Bu Sëñ Moussa Bassirou wàccee, lu mu def yéen ba ngeen ko yëgee yéen?
Waaw, tiis wax dëgg Yàlla metti woon na ci ñun lool, ndaxte dafa wax loo xamante ni moom saa su nekk day des ci ñun soxna Jaara yi, mooy que ne yéen a ma gënal samay doom. Moom Sëñ Moustapha Bassirou, loolu ñëpp xam nañ ko. Te it moom moo def ci ñun loo xam ne ndey ak baay sax mun ko ci ñun. Moo def ci ñun famille boo xamante ni ñun ñi bokk ak ñun sax bu ñu ñëwee dañuy mel ne bokkuñu ak ñoom, ndax duñu leen sax miin. Ñun soxna Jaara yi ñoo nekk famille. Te loolu moom moo ko def ci ñun. Soo génnee nit ñi cër biñ lay jox ak yitte jiñ lay jox, loolu ginnaaw Yàlla moom moo ko def ci ñun. Dem na nag, waaye ba tey dañoo jàpp ci zahir ne mi ngi nekk ak ñun ci barab bi, ndax saa su nekk ñu ngi koy gis, ñu ngi koy gis de, làqu na nag, waaye ñun gëm nañ ne mi ngi nekk ak ñun. Te ki nga xam ne daf laa jël defar la biir ak biti, def ci yow loo xamante ni sa waajur sax mënuñu ko ci yow, kooku bis bu la boo ko gisatul dina bari lu mu def ci yow. Surtout nag moom mu wax ne yéen a ma gënal samay doom. Kon ñun xam nañ ne ñun mooy suñu lépp, mooy suñu biir, mooy suñu biti. Tiisoon na ci ñun lool nag, waaye nag suñu xel dafa gën a dalaat.
نجوت بإذن الله من سطوة العدا ولي رادهم درا ولي كرم الجنبا أخازني الحنان من كيد من خلا وسالكنا للخل لي بر ما ينبا أخازني الحنان من كيد من خلا وسالكنا للخل لي بر ما ينبا مدادي وأقلامي ولوحي وكلكلي وجسمي لمن لي وجالس والوهبان مدادي وأقلامي ولوحي وكلكلي وجسمي لمن لي.
Ndaxte daf ñoo bàyyeek ku baax ki nga xam ne moo fi nekkal Xaadimu Rasuul, muy Cheikh Mouhamadul Mountakha. Moom tamit saa yu ñu ko gisee rek day mel ne sëñ Moustapha la ñu jàkkaarloo, ndax lépp lu mu taxawee woon ci ñun ci daara ji amul dara loo xamante ni soppeeku na ci, xanaa yokkute, waaye dara soppeeku ci wax dëgg Yàlla. Moo tax côté boobu jooyuñu ci dara, te it ñeewuñu kenn, ndax ñun fii lañu xam te mooy suñu lépp.
Jërëjëf mbokki taalibe yi, ñu ngi jéggalu bu baax a baax, ndax xol bi moo tooy. Koo xam ne ba ngay jóge sa kër waajur gone nga woon, nga ñëw si daara lu mel ni daara Soxna Jaara, nga fekk si Moussa Bassirou wàcce alxuraan dund ak moom, mu nekkoon seen maam, mu dem ba naan leen ay doomam, yéen a ko gënal ay doomam. Kooku bu fi bawoo mënta ñàkk ay jeexit si ñoom. Moo tax suñu borom dogal moom mi soxna Maam Jaara Gueye muy tur ay xewal nii. Ñu ngi koy jégalu bu baax, ndax lii mënta ñàkk, ndax nit ki boo dundee ak waaju baax mu defal la, teral la, defal lay seede, suñu borom dimbal la nga doon ku njëkk wàcc alxuraan, seddal xolam, mottali yéene bi nga xamante ne moom la digaale woon ak maamam. Bu fi bawoo booy wax si moom mënta ñàkk nga am yenn melo yu mbokk yi. Ñu ngi leen koy jégalu bu baax, di sàkku si yéen nag mbokk yi ngay ñaanal Soxna Jaara bii suñu borom may ko wér, may ko gudd fan, Ak kàttan, ndax moom ndamal lislaam la, rawatina ndamal yoonu murit bi nga xamante ne ñu ngi fi. Ndax ku ne xam na xasiday Sëñ Tuubaa yi, Sëñ Tuubaa daf ko bindal jullit yëpp, rawatina murit yi. Wante alxuraan sunu borom daf ko bind mu doon njoon ak jullit yi. Loolu bu demee ba nekk njoon ak jullit yi, ba sunu borom tawfeexal sëriñ bi, sëriñ bi sunu borom moom la ko alxuraan xaddis si ni mu koy wax ay bayitam. Sunu borom dogal tamit sëñ Moussa Bassirou am xemmemte ak sanc bu mel nii, ñu am tawfeex jàkkaarloog jëmm ju mel nii, mu doon ki njëkk wàcce alxuraan fii si daara yi. Kon boog daa yeyoo ay ñaan, ñu ngi koy sàkku si yéen bu baax a baax a baax a baax. Soxna si, xam naa dañuy ñëw si laaj gi mujj gi rek, ndax ngay xaafisul xuraan, macha Allah, te it ngeen day maam jaara, ngeen day royuwaay si melo, si jikko ak si col. Te soxna Maam Bousso dañoo nekk si jamono yu doy waar, jamono ju yàqu joo xamante ne jigéen ñi rawatina ñu bari suñu yoon bi soxna yi bëgg liggéeyal sëriñ bi, te dañuy xaw a desee xam yoon wu ñu jaar ngir liggéeyal Sëriñ Tuubaa, rawatina soxna jaara. Yan kàddu ak ban message ngay laan soxna yi nga xamante ne dañoo nekk si yoon bébé bëgg am li nga xamante ne soxna Maam Bousso Bali bëgg na ko, soxna Maam Bousso Bali mel na ko?
Waaw, li may ñaax sama mbokku soxna yi rek mooy li nga xamante ni saa su nekk man moom laay ñaax sama bopp, ndax xëy na doomu aadama matul, waaye ñun soxna yi dañoo war a xoolaat ka ne suñu borom moom ñu njëkk a teral, moom moo ñu njëkk a suturaal. Kon war nañoo gëstu surtout jamono ji nga xam ne xëy na gis nañu yàqute yi ni mu yaatoo ak ni mu baree, waaye ku ci farlu tuuti rek suñu borom mën na laa dimbale. Ndax Sëriñ Tuubaa mi nga xam ne moom mooy suñu yaakaar, jàpp naa ne bind na téere yu bari bàyyi fi. Tey dañoo war a gëstu ñun ki ñu doon, ndax ñu mën a xam ki ñu doon. Ndax bu fekkee ne dangay dem nii rek te xamoo yow ki nga doon, maanaam doo mën a xam lan ngay def. Moo tax dañoo war a gëstuwaat bu baax. Te it bu kenn xeeb dara, ndaxte li ma waxoon rek, jàngukaay yi, méthode jàngukaay yi maanaam yaatu na lool, bari na lool. Bul toog rek ne xaw ma, ndax loo bëgg a xam soo ko jéemee te mu ñor la nga bëgg ko, dinga ko xam. Surtout ñun jigéen ñi nañuy moytandiku bu baax, ndax suñu borom tawfeex gim ñu defal, li ma wax sànk, ñu bokk ci njabootu Xaadim Rasul, nekk ay jullit, mënoon nañoo nekk leneen. Kon suñu borom ci ay tànneefam lañu bokk. Kon ginnaaw suñu borom defal nañu lool rek, ñun deselatuñu dara, ñun ñoo war a góorgóorlu xoolaat fi ñu bokk ngir ñeneen ñi di mën a root si ci ñun. Waaye ñun waruñoo jéggaani dara, ndax ñun ñoo nekk ci dëgg, ñun ñoo nekk ci li nga xam ne loolu la suñu borom bëgg. Kon nañu góorgóorluwaat bu baax ci lépp nag, ndax jigéen mooy lépp, te suñu borom daf ñoo teral, daf ñoo yëkkati. Kon nag ñun nañu gën a yëkkatiwaat suñu bopp ñun soxna yi, te xam ne lu baax ñun ñoo ko mën a baaxal, lu safaanoo tamit ñun waliyasu billah ñun ñoo koy safaanal. Nañu góorgóorluwaat suñu bopp bu baax te xam ñun ñooy kan daal. Ñoom ñooy suñuy wayjur nag, ndax ki nga xam ne bi nga nekkee xale la sa wayjur indi fii gisoo ko, moom ñoom ñoo la teete ba nga toll nii, ñoom tamit wax dëgg yàlla gàcce ngaalaama. Soxna jaare yépp mën nañoo seede loolu ci ñoom. Ñu ngi leen di sant di ñaan suñu borom mu yàggal leen fi te gën leen a kàttanal, yan bi gën a oyof lool ci ñoom. Ndax ku ne xam na ne daaray Maam Jaara ku ko xool xam ne du lu ndaw, xam ne liggéey bu rëy la sëñ Moustapha Bachir def fii. Duñu nelaw guddi ñoom, duñu nelaw bëccëg, saa su nekk ñi ngi nekk ci suñuy yitte, nekk ci xale yi, ci lépp lu ñu soxla. Xale bu feebareek lu ko mënti dal, heure bu nekk la ñuy jug. Kon ñoom tamit wax dëgg yàlla maa ngi sàkk ñu ñaanal leen bu baax, suñu borom gën leen fee yàggal, gën leen a dëgëral ba ñu gën a mottali yéene ji nga xam ne am nañ ko fii ci daara ji. Waaleykum salaam.
Jërëjëf soxna Maam Jaara Gueye, jërë ngeen jëf mbokki taalibe yi, jaa jëfati yéen si teewlu bi nga xamante ne yéen a ngi ko doon teewlu entretien bii nga xam ñu ngi ko doon am ak soxna si. Ñu ngi leen di sant bu baax mbokk yi, di fàttaliwaat rek liggéey Maam Jaara mu nga wéy, parrainage bi mu nga wéy.
Na ngeen ci teg seen loxo te jàpp si liggéey, te xam ne liggéey la bu dul deñ, liggéey la buy wéy. Képp koo xam suñu borom dafa dogal nga amoon benn parrainage koo parrainé noonu, na nga ko yokk. Képp koo xam ne suñu borom daa dogal ba léegi parrainé ko benn Maam Jaara, na nga ko jéem def ko, ndax jëf si yoonu suñu borom kat daa gën jëf si leen. Kon loolee ñu ngi si soñ suñu bopp, di soñ ñi nekk Sénégal, Afrique, rawatina waa bitim réew, rawatina ñi nga xam dañoo nekk si liggéey Sëñ Tuubaa bi di si jëf seen alal te suñu borom rek a tax. Waaye mbokk yi, ñu ngi beral ak cant soxna Maam Jaara Géey bi, ndax lii nii doon woon lu yomb, ndax boo seetee une semaine maa ngi koy woo, wante daa tënku si ndigal te ay tegginam mayu ko woon ma def ak moom lii te amu si ndigal. Moo taxit lii nii def ko def si ndigalu soxna Awa Dem, di ko sant bu baax, di directrice des études fii si daaray Poroxaan bi. Soxna Awa Dem, ñu ngi koy sant bu baax, di ko ñaanal, di sàkku rek yow mi may teewal waxtu bi nga ñaanal ko bu baax a baax a baax a baax, ndax entretien bi si ndigalam la amee. Soxna si tamit si ndigalu soxna Awa Dem la ñu nangulee lii. Waaye ñu ngi sant bu baax borom këram tamit di sëriñ bi baax, ku baax koo xam dañ ko fekk fi mu dalal ñu, yaatal ñu. Mbokk yi, ñu ngi sant ñëpp, di jaajëfal ñëpp, di leen fàttaliwaat nii lañ fas yéene ànd ak yéen fii si màggalu Poroxaan bi. Jërë ngeen jëf, jaa ngeen jëfati.
Aduna manu ko kawlintu wal jinno bil malakin manu ko.